أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sakku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaanit Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, bool ñu defal ndimbal. Mbokk nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yawmi, comme ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Aïchata radiyallahu anha qaalat: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: yuxsaru nnaasu yawma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan. Qultu: ya rasulallah, الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض. قال: يا عائشة، الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. وفي رواية: الأمر أهم من أن ينظر بعضهم إلى بعض. متفق عليه. Sayyidatna Aïcha, Yàlla Yàlla dolli ko ngërëm, nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yonent bi wax ne: yuxsaru, def na pang, annaas, nit ñi, yowmal xiyaamati, bis penc, xufaatan, yooy fandaañu, uraatan, yooy rafle, xurlan, yooy amee seeni muñika. Qultu, ma ne: yaa rasulallah, yow Yonent bi Yàlla bi, arrijaalu wannisaaw, góor ñi ak jigéen ñi, jamian, boole seen, yanduru, di xool, baaduhum ila baadin, lenn ci ñoom jëm lenn ci ñoom. Qaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: yaa Aïcha, al amru, mbir ma day, asaddu, mooy gën a tar, min an yuhimmahum, ci muy teel leen, daalika, loole. Wa fi riwaayatin, nekk na ci benn riwaaya, al amru, mbir ma, ahammu, moo gën a yitteel, min an yandura, ci muy xool, baaduhum, lenn ci ñoom, ila baad, jëm ci lenn. Sayyidatna Aïcha dafa wax ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi wax ne bis penc ba danañ pang nit ñi, boobaa dañuy ñàkk sol dàll, waaye itam raflewu, nga xam ne bu dee góor ña, ku ci duggoon néegu góor itam dangay delluwaat mel ne duggoon néegu góor. Bu dee soxna itam naka noonu, ku ci jaxasoo woon itam dangay delluwaat mel ne mosoo jaxasoog góor. Sayyidatna Aysa ne man a Yonent bi ne ko: boobaa kon góor ñi ak jigéen ñi ñëpp day dañuy nekk kenn ku ne du xool sa moroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Aïcha, mbir ma day dana tar ba kenn du tal loolee, maanaam kenn du tal di xam nu sa moroom mel. Waaw, waxaat ci beneen riwaaya nag dana tar te mbir ma taraay ga moo leen di teel ba kenn du tal di xool kenn, maanaam kenn du tal di xool nu sa moroom mel. Loolee nag day tar-tar gay am jamono boo xamee ne nit ñi génn nañ seen bàmmeel jëm ca taxawaay ba, xam ne kenn ku ne noonee ngay mel, waaye kenn du tal di xool kenn. Xadis bi loolu lay jàngale. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal, Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xam ne itam ëllëg dees na leen wodd kem seen daraja, ndax it am na ñoo xam ne dañ leen wodd, ndax xadis ñëw na boo xam ne dafay jàngale yonente Yàlla Ibrahim lees di njëkk a wutal koddaay, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci topp. Naka noonu itam kenn ku ne ci say jëf ak say daraja, amaana Borom bi subhaanahu wa taala kodde la comme la nga tollool ci koddaay. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooña. In uridu al islam mastatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.